Reetaan léegi sax muy dafa mel ni démb da nga déglu waa RFI, dañ doon jël benn journaliste analyste politique Sénégal ak yeneen confrères africains. Daanaka daan dañ ne selon bu ñu sukkandikoo ci waxu njiitu réewu Sénégal, Sénégal dafa nekk ci crise institutionnelle gannaaw bi mu ko créé ba noppi. Léegi nag loolu moom reetaan loolu tey, ndax mënuñu gis retrouvaille boo xamante ni dina delluwaat ci bu ñu gisee PDS lëkkaloo ak Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale? Ndax tey lii nga xam ne moom la ñuy déterminer ci kanam fin de cycle bi coalition Benno Bokk Yaakaar nekkee ci féewaloo ci seen biir, ñàkk a juboo ci candidat bi ñu leen tànnal, ñàkk kàttan, ay ponkal dem, tey ndëgër laay li ñu utiwaat ci PDS ci biir assemblée, ndax mënul génn ba ci géewu politique bi ëllëg tey Khalifa def benn retrouvaille ak ñoom, ndax tey tànk yi ñu jógtee mënu leen a jàppandalal ëllëg bu ñu demee ànd jeeg ñooñu mu doon prétexte bu ñuy sukkandikoo?
Khalifa moom, bu xelam nekkee ci ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar, mooy dugal na boppam ci bàmmeelu politique te dootul génn, te amul benn contexte bu mën a tax ñu ànd ci wàllu politique. Li mën a am nag mooy waa Benno Bokk Yaakaar jóge fi ba dee ba dootul existe benn yoon, comme ni mu amee ñi bokkoon CAP 21 nga xam ni amatul, existetul tey. Ñu bëri ci ñoom ñu ngi bokk ci yeneen i coalition parce que fàtte nañu CAP 21. Et coalition boobu ngay wax noonu, Benno Bokk Yaakaar moom jeexal na di mu ngi sukkaati, dara desatu ko fi.
Ah bon?
Mënatuñu juboo, mënatuñu dëppoo. Benn candidat la ñu am bu ñi bokk ak candidat ba benn parti neexoo wuñu. Yow, ni ñu def ci ay pexe ba dàq élection yi, bu leen wóoroon ni Amadou Ba moo koy gañe, te bu ko gañee mu doon mbégte ci ñoom, mu doxal comme ni ñu bëggee mu doxale noonu. La ñuy def ba dàq élection yi, daañu ko def ba élection yi am.
Bien sûr.
Kon Benno Bokk Yaakaar moom, man ab takkandeer laa koy jàpp bu nekk Sénégal. Amoon na doole ay temps nag, mais amul, amatul doole fi mu nekk ni. Benn beneen bi ci des, xam nga ñàkk am na yoo xam ne mu ko jàppee ay calcul politique, mais ñàkk respecté Sénégalais.
Surtout.
Bu joxante loxo amee diggante coalition Benno Bokk Yaakaar ak Wallu di waa PDS, ñàkk jox Sénégalais yi cër ak ñàkk leen a respecté moo tax ñu doxale noonu, parce que amul lu ñu fi defantewul, amul lu ñu fi wanantewul. Waaw, waa PDS yi ñoo wax naan de bëgguñu dara lu dul tëggaat procès bu Karim Wade. Du tax ñu nangu Karim ñu jàllale ko, ñu awale ko Assemblée nationale ba ñuy dugal candidature am.
Est-ce que fàttewuñu procès ba sax?
Fàtte nañu ko léegi. Moo tax man ne dëgguwuñu te dañ ñoo jàppe ay nit yu gaaw a fàtte. Bu amee nag ñenn ñoo xamante ni bii xëy na fàtte yombu leen ci seeni ay démarches ak seeni ay discours politique, ñooñu dañu leen di déranger. Waa PDS ñoo ne woon dañuy tëggaat procès, bëggatuñu leneen lu dul procès. Tey coalition Baye Moussa, bu coalition Yewwi Askan Wi ak coalition Wallu, képp ku xalaat pour ñëw àndaat ak ñoom te nga nekkoon ci opposition bi, jàppal ne bi ngay dem yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel. Te gis nga coow li politique yi, Baye Moussa, dañuy wax rek, mais réew mi askan wi ñoo ko moom. Askan wi ñooy ànd ak yow, ñoo lay jox doole ji nga am, ñoo lay xañ doole. Te ñoom ñiy politique amuñu doole. PDS xam nañ ni amuñu doole. PDS seen pëndal gi yëpp di fexe ñu dàq élection yi parce que amuñu doole. PDS amuñu doole. Ba ñu demaat ci élection ñu xam Karim Wade bala moo xam ni duggul ci xolu sénégalais yi mu bokkoon ci élection présidentielle yi. Mais coow bi du loolu de, Baye Moussa.
Coow li lan la?
Kañ la élection di am? Ñen ñooy def élection?
C'est la grande question.
Kuy organiser élection yi? Ñen ñooy bokk ci élection yi? Xam nga nag dossier bi, Baye Moussa, tooñ sax da cee am tooñ.
Tooñ.
Waaw, tooñ.
Ah bon?
Da nga woote ay élection, teg ay charte yu nit di bokk ci élection yi. Am ñu ñëw bëgg a bokk di ay sénégalais comme yow. Ba Conseil constitutionnel valider seen candidature. Ni ngeen koy woowee conflit institutionnel, man gisuma loolu. Man li ma gis mooy ay nit yu ñaaw làmmañ ci wàllu politique di gàkkal suñu deru institution. Waa PDS ñoo fi tuumaal, ñoo fi indi tuumay corruption te indeeguñu firnde ku koy dëggal. Nañu wax dëgg. Nañu wax kan moo corrompre ak kan la ñu corrompre. Seen communiqué bi ñu tuumaale ñaari magistrat di Cheikh Tidiane Coulibaly ak Cheikh Ndiaye, communiqué bu kenn signéwul la. Kon du dëgg, wax bu amul borom du dëgg.
Wax bu ñu ko jëmalee ci ngelaw lu du dëgg. Saa boo gisee plainte contre X, mooy que ñuy topp xamaguñu kan la. Waaye comme ñoom tudd nañu ay nit ba ñu xam ñan lañu, ba ñooñe sax kalaame, waaye la ñu génnee turu ñooñale kenn signé wu ko, moo lay wan ni la ñuy wax du dëgg. Bu doon dëgg ñu signé ko.
Bien sûr.
Waaw, nañ ko signé. Loolu dong war naa yee Sénégalais yi ci politique bu bon bu Parti démocratique sénégalais, ba tax ñu am naneen lu ñu leen di xoolee. Communiqué bi ñuy tumaale magistrat yi, kenn signé wu ko, te tey moo lompoñal élection yi. Moo indi prétexte bu tax ñu dàq ko. Te ñoom bu ñu bokkoon ci élection yi du ñu am ñetti nit. Kon am na lu ñuy joué, am na lu ñuy joué. Khalifa nag, yow mënoo dialogue te bañ ka nañ ko dialogue.
Déedéet.
Te gis nga, bu ñu fi indi mbukk maamam Dakar wala maamam Grand Yoff, bu ñu ko defee dina wex xatt ci Sénégal. Campagne électorale dina am, ñu ni Amadou Ba doo dem Casamance. Campagne électorale dana am, ñu ni Ousmane Sonko doo dugg Fuuta. Campagne électorale dana am, ñu ni Déthié Fall doo dem Thiès. Campagne électorale dana am, ñu ni Cheikh Tidiane Dièye yow doo dem Kolda. Yooyu foog ñu jéem ko fay jële fii ci njaal benn léegi léegi. Moi je pense, defe naa ni continuer animosité bi, sànnante xeer bi, bañante bi, bu dee li ñu doon wax Sénégal yi dëgg la ci ñoom, nañu amal jotaay waxtaan, c'est mieux. Baye Moussa.
Voilà, justement, c'est important. Mais Baye Moussa, ndax manifestation yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku, ay rassemblement yi tout, jamono ji ñu doon, c'est une bonne stratégie bu.